Fallou Fall génn na. Fallou Fall, Fallou de dafa fàtte ni naane ndox. Ab bi doo lan ko jox muy naan ndox de Fallou, waaye mi ngi naan ko. Ne ko Fallou, kenn du naanee ndox nii. Prison dafa metti nag, 5 ans ak 6 mois. Fallou fàtte na ci diggante bi nan la lay naanee ndox. Ñu ne solee mbubb, fàtte na ko ci diggante bi. Léegi nag Fallou, man li ma lay conseil mooy borom yëmbal sonn nañ ci sa projet bi nag. Léegi nag Fallou, ba nga génnee ba tey, waaw, ba nga génnee ba tey, waaw. Fallou, ba nga génnee ba tey, maa ngi gis ay jigéen nag ñu naan waaw Fallou Fall su Fallou, Fallou suu, Fallou nangam. Ma ne leen teel na de. Fallou, yow lu jëm ci jigéen da ko war a moyu. Comme fi Yàlla la dóoree nii, jiñ la ko 5 ans ak 6 mois, da nga war a moytu jigéen ñi. Fallou suu ak Fallou saaw ak Fallou susu ak Fallou kususu moo ci yem. Yow ku lay wax Fallou su sax, boo ko jegee da nga ko war a mbéj, xajal ko mu jàll. Lu jëm ci jigéen bu yow boo nga bàyyi ko. Ñi lay topp nii ñépp topp ñu la de. Ñu bëri dañ doon jàppale Fallou, soutenir, mais barki Yàlla xamuñu kuy Fallou. Dañ cee topp nii rek. Xam nga ñoom ab riire leen yóbbaale, comme ni def Ousmane Sonko noonu la la def. Bu ne Ousmane Sonko, man maa ngi ci poxo poxo moo yore réew mi, xamuñu bila pro, xamuñu lan la pro di liggéey, fan la Ousmane Sonko jànge, ban école la génne, lan la mujj a def, fan lañ ko mujj a fal, ban poste la occupé, avant muy occupé boobu poste boobu fu mu jaar, livre bi lan moo ko waral, matière politique am fu mu commencé. Déedéet, moom la la defal nii. Xamuñu kuy Ousmane Sonko, ñoom tamit xamuñu kuy Fallou. Ñoom daal xam nga lan la xam? Fallou dafa ëmbaloon ba dañ doon ko jiiñoon viol, tëj nañ ko 5 ans, dañ ko jàppale. Ñu yuuxu Fallou, Fallou, ñi di takkar naa sa ñu dem. Yaa ngi génn nag ñu naan Fallou suu, Fallou po, Fallou susu, Fallou sa. Mayul ma lu takk ci jigéen. Lu leer laa la wax, mayul ma lu takk ci jigéen. Lu takk ci jigéen yow jamono jii da nga koo war a daw. Jigéen moytu ko, sori la ko fële. Waaw, beneen bi ci tegu mooy Fallou, kaa yi dafa bari, mënuma laa résumer yépp parce que damay génn. Les maamo daal di miyaa gisee sama xarit bi ak jëkkër ji tas nan. Loolu sa ginnaaw lan tase. Couple maamo bi tas nan. Eva Solution te Mame Ndiaye sama doon ko xas naan ko golo nga, jësit nga, yaa booy nga, rakee nga, génn na àdduna. Xas yu ko maam doon xas yooyu yëpp génn na àdduna. Eva Solution fi mu toll nii ma nga ca malaaka ya, ñu naan ko maa rabbuka ak maa kitaabuka. Kooku dee na, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, sama xarit la. Sokono stress koy yi génn na fi lu yàggul dara. Koy baa nga weex tàll, koy baa nga weex tàll, jàpp ci sidditu koy yi, mi ngi mel ne koyu maçon, lépp de comme luñ suy ay ciment. Koy ba ñuul, ñaaw na, ñuul na te modde na. Waaw, koy yu ko jaar ci gaal yi dëgg la yore muy Sokono stress. Mame Ndiaye Savon dëbb na màggal gi. Fanta Mbuub ak Mame Ndiaye ñoo doon defante ci màggal gi, ku dàq solo, ku dàq sañse. Maanaam Met Gala bi am Sénégal di am Dakar, Met Gala bi di organiser moom la doon organiser biir Touba. Lu te na màggalu Seexul Xaddim ñu yóbbu fa Met Gala Fashion Week ci màggal gi. Mame Ndiaye moo ko mujj gañe, dóor na Fanta Mbuub ba muy bëgg a dee ci màggal gi. Waaye tamit Fanta démérité wul, civilisation rek moo ko manqué. Waaw. Lu des waaye lu des. Non mais Fallou, gars yi dañoo bëri nag, bu duma laa résumé yëpp parce que damaa war a génn. Waaw, Kaliphone Sall, jabar ji da koo génnee. Maanaam Kaliphone bi la doon jàppale pour nga génn, sonn na ci sa projet, mais jabar jee na ko daqaar sa ndey ci biti, ndax man mënumaa nekk ak ponkalum góor, du liggéey, du xëy, du gont, kat la fi nekke ak jur ay doom di ma tegal, amul njariñ ci àdduna bi. Mu xool ba mu xool xam ne du góor gu baax, nangu la liggéey, li mu bëgg dafa yomb, mu ne ko doxaanal sa ndey yow ak say bagage. Dañ koo mujj di ketal ci TikTok bi pour mu am lu mu jëndee ay valise yére, moom Kaliphone Sall. Léegi nag moom ak magam jee dëkk ca beneen dëkk la dëkk, maanaam jabar ji génnee na ko, jabar ji génnee na ko Kaliphone Sall. Waaw, li fi xew nii dafa bëri quoi. Waaw, feebaru Yoro 2 bi gis nga ko, Yoro 2 ñëpp a ko xam. Mujj na noo dagg tànk bi, opéré nañ ko, buddi nañ tànk bi tegee à côté pour di ko faj, ñu ñaanal ko Yàlla bu wér. Waaw, Yoro 2 mujj nañ ko opéré, dafa feebaroon feebar bu métti, wax dëgg Yàlla, mujj nañ ko opéré. Waaw, Bibis daa def benn clip wane silibam, maanaam wanewul lëf li sax, dafa def benn clip nii rek, sol ñaari pièces, o la sol, silib la sol ak soutien, teg ci lu tuuti ci gaw. Waaw, ñu di ko wër nag boobu ba tey mu dawoon.
Barki démb la koy mujj jàpp, doxaat ndeyam ci prison bi, def ko mandat de dépôt. Maa kii garde à vue, mais yaakaar naa génn na nag, ndax yaakaar naa fi mu toll nii il est libre. Deful dara nag lu aay, silib la wane accident rek ñu tëj ko. Waaw, silib accident rek ñu door ko ci kaso bi, mais dañ koo def garde à vue, yar ko tuuti, mais dafa mel ne bàyyi nañ ko quoi. Loolu fi jotoon xaw. Waaw, ndaxte ak Mario Mbaye tas nan. Mario fii la nekkoon, sama gaañ la, sama xarit la. Taatu ndaxte yi la gisoon dugg ci ndaxte. Waaw, xam nga taat dafa am solo. Léegi ba mu jëlee ndaxte nag dawal na tuuti nag ci ay mois, quelques mois, un an yooyu jot naa ñam, jotu koo ëmbal, jotu ñoo am doom, mais Mario sama doomu ndey la. Léegi tas na ak ndaxte. Ba ndaxte génne na ko soow sax barki démb, soowu ndaxte bi moom la xale yi di challenge nii, boo duggee di ko gis ay maajar maa tooy li ma ñam ba ma naagun fu mën a mee aka maa tooy maa neex. Loolu la génnee jëmale ko ci Mario parce que da koy wan ne ko ñàkk nga valeur boo xamante ni ko saf dem na. Waaw, ndaxte loo ak Mario Mbaye ñoom ñaar tas na, sëy bi tas na. Loolu lépp sa ginnaaw la xewe. Sidi Diop takk na jabar. Sidi takk na moo korom taan yoo xamante si nii bu la doxatee gaay, wax dëgg Yàlla Ziguinchor ngay reere jee, kooku yaay gën a gaaw avion yi. Waaw, moom la takk nag. Waaw, Sidi ñu koy ñaanal sëy bi barkeel. Waaw, loolu sa ginnaaw la ko takke, sa ginnaaw la ko takke Sidi Diop, sa ginnaaw la ko takkee. Waaw. Waaw. Li ma lay résumé nag Fallou di la ko ci dollil mooy Fatou Ndiaye Bass Thioung na ko takk. Fatou Ndiaye moom influenceuse la boo xam ne nii Touba la nekk, am na 7 millions abonnés, ñun ñëpp moo ñu ëpp yi abonné. Léegi nag Bass Thioung moo ko takk. Waaw, diggante bi kay Bass Thioung di takk nag dafa fase ki nga xam ne moom mooy Jaara Baax. Jaara daa jël ay bagaasam. Waaw, Jaara jël na ay bagaasam. Waaw, doom ji nag tout le temps day nekk ci Fatou, Fatou di kaf ak moom di few ak moom. Kii nag Jaara Baas ñëwoon dafa di seeti doom ji. Waaw, Bass Thioung dóor ko ay mbéj. Waaw, mag Bass Thioung ji sox ko nii ba dagg kanam gi yëpp. Waaw, mu dem ci man la mujj ñëw sax, maa ko doon laay fal. Waaw, loolu lépp xew na fi, mais fi mu toll nii Bass moo ne ko koo bëgg mu ne Fatou, Fatou Ndiaye koo bëgg mu ne Bass. Léegi ñoom ñaar ñooy takkante, Yàlla nañ am ay doom, amagum doom, Yàlla doom yi barkeel ju juddoog jàmm. Waaw, léegi nag looloo fi jot a xew ci diggante Fatou Ndiaye ak kii Bass Thioung. Bass takk na jabar, jabar ji muy Fatou. Waaw, Biggi nag jiital ko fi góor jigéen. Biggi li ko fi dal mooy dafa dugg ci problème mu jàmboor, maanaam maamo yi dañoo am problème, mu dem dugg fa naan day jàppale mi yaa gisi, waaye coow lam ca jële ay fàllu coow li ci Biggi jële sa tëdëdën 72 heures yu saf sàpp yoo xamante si nii Biggi xaw naa dee, maa mujj di ko jàppale sax. Waaw, Biggi de looloo ko dal yow ci diggante bi, ndeysaan daa bëgg ñuy coow rek mu dem dugg ci diggante bi. Waaw, da doon jàppale moroomu jigéenam, far coow lu métti dal ko ci, coow lu méttee méttee métti. Waaw, mais nag fi toll gars yi mujj nañ koo jéggal rek def ci ndox mu sedd. Waly de Bambey moo génn fan yii yàggul, démb laa ko doon laay fal, nee na dafa dof. Nee na daal dafa demoon ci benn concert bu tudd Cheikh, mu doon ko jàppale, mu doon ko defal deuxième partie, Yàlla def mu jële fa dof. Waaw, nee na sëriñ ñi doon jàppale Franc pour mu daan Eumeu Sène ñoo ko mujj jot ay bitel, léegi nag mu jëlee fa dof nag, ñi ngi koy jàppale nag, nee na dafa dof, wérul daal, xel bi neexul, waaye dof bu bëgg xaalis na, ndax waxu xaalis rek lay lijjanti. Waly de Bambey daal mujj naa dof ci diggante bi, fi mu toll nii moom leen ba tey nag dof gi wéragul fàllu, mais ci la nekk nii di xool duñ ko réglé. Waaw. Aji Maas nag jot na fee voyage, dem na fe ci dëkk naar yi ba defaraat taat yeeg ween yi. Léegi ba mu ko defaree nag, judice bi nag mujjul jaar yoon. Ki nga xam ne moom mooy kii ànd ak ñoom jaw ke coom, xaw ma nu mu tudd, waa ji damay fàtte tur bi, moo fi génn ne ko ndam dikkul dem, ndam dikkul dem jëwul. Léegi ndam dikkul ndam jëwul nag dafa yëngal réseau bi, parce que ndam dikkul jooju coow li ca la commencé nag. Aji Maas am problème bu dul jeex. Waaw, ci biir TikTok bi. Waaw, ku ñëw ne ko allo Aji Maas, ndam dimul dem dikkul. Waaw, léegi nag fi mu toll nii Aji Maas moom mi ngi si jàmm. Sadio Mané takk na jabar, am na doom, takk na xale bu ndaw, 2 ans 2 ans, ku jàng alxuraan nag te yiw. Waaw, foo ko fekk daal ku mën a jàng la, day muuru muuraayu nag. Waaw, am naa ak moom doom, bii passé la doon génte, incha allahu rabbi. Waaw, Sadio Mané takk na jabar ba ngénte ci diggante bi. Waaw, bébé Eva nag fi mu toll nii jóge na ci Eva Solution avant muy dee ba jaxase koog Mame Ndiaye Savon ba ñoom ñaar ñu xulloo, mu mujj nag moom mujj naa nekk ak Mame Ndiaye Savon nii fa la nekk nag, moo koy waaw, moom mooy saytaane bi ci diggante bi. Waaw, ko maam xullool mooy wër di ko di nettali ak di fenkat la daal. Maanaam bébé Eva fenkat la. Barki dee boo njaay doomu Mame Ndiaye Savon ñii dafa demoon ci benn tànn béer, ñu invité ko, Kene Ndiaye Rose invité ko ci benn tànn béer, moo dem ci Mame Ndiaye Savon ne ko bébé Binta de daa gis sa doom ji mel ne ku ko gisul. Bébé Binta daa gis sa doom ji mel ne faale wu ko sax, xorul bu ko deful ak moom vidéo ba maam génn di ko kaas. Loolu lépp mi ngi jóge ci bébé Eva, moo jóge ci bébé Eva. Waaw, ci bébé Eva la jóge. Waaw, Fallou ak Binta. Waaw, Fallou de Binta takk na ko, asafurlaa.
Fallou takk na Binta, waaye nag Fallou nag li ko dal ci diggante bi laa lay nettali. Dafa demoon Amérique, jaaroon ci Nicaragua yi, li mu jotoon a dajale jaar ko dugg ci gaal yi, wàcc dem Nicaragua. Moom daal Fallou xam nga lan moo toj xel bi rek ba mu bàyyi Amérique ni mu neexe, ah, jibbi si biir Sénégal ba ngay bëgg a dee. Fi mu toll nii nag ma nga ca topp ay projet nag, mooy jëkkëru bébé Binta, takk na ko. Waaw, ñu ngi fi mu toll nii mi ngi topp marketing yeeg, maanaam kuy wax ay publicité ak signé contrat. Ci loolu daal la ñuy business, ci la ñuy dund, ci la ñuy suturloo nii ci ñoom ñaar ci seen sëy. Amérique la nekkoon nag, moo rëfale boppam, kenn rëfalewu ko. Fallou moo rëfale boppam, sa turandoo kenn rëfalewu ko. Moo xool ba mu neex la xam ne teraangam Sénégal la ne mu jibbi Sénégal, kenn rëfalewu ko, moo rëfale boppam. Yaadoo génn na àdduna ci diggante bi. Yaadoo nag danaan théâtre ko amoon jëmb la nii biir théâtre yi lool, mais génn na àdduna, génn na àdduna, waaw, génn na àdduna de, waaw. Bébé Eva nag génnu ci, parce que bébé Eva, waaw, waxuma moo rey Yaadoo de, waaye jege na ko ndax waxo kalaasoon na ko fi, doon na ko jàppale di ko jaxaseeg ñànko, waaw. Yii coowul Yaadoo lii nag jur na problème bu mag, parce que nag ci la bébé Eva joteeloon ak ki nga xam ne nii moom mooy ñànku, ba ñànku vocal ma dama kii duma ko bàyyi ci zaahir ak ci baatin dinaa ko topp. Laa ilaha illallah, ñànku meroon na jamono jooju. Bébé Eva saytaane. Fallou daal lii lépp moo xew sa diggante. Maanaam Mami Kobara nag ak Mame Ndiaye Savon xulloo nañ fi xulloo bu wetti. Mami Kobara ak Mame Ndiaye Savon, Mami Kobara nee na ko yow dan lay kat, kan sa ngay waxal, kan sa ngay waxal. Dootu la kattati lu neex, bàyyi na laa kat, ñeneen lay kat. Maam génn na ko lesbienne nga, sa data bi ngay tapp tappal lan, Pikine laa dëkk. Waaw, coow li dafa rëyoon nag, mais nag amoon nañ fi beneen deuxième guerre, beneen deuxième guerre bi maa ko sulli sax, mooy ay audio yu mu yónnee woon jëmale ci man ci xam nga. Mais coow li jeex na, loolu jot na fi xew ci sa ginnaaw tamit, loolu jot na fee xew ci sa ginnaaw. Fallou, li ma la war a résumé dafa bëri quoi. Njaay loo takk na kii way rek, kii wayal Sonko, kii way Sonko rek. Jaaxaan alaya me fasma um bëggu Sonko, alaya me sasma um bëggu Sonko faaro xoore se Sénégal olaya me sasma um bëggu Lakal olaya me sasma um bëggu. Boy mi yaakama moo wayal Sonko ak Jumay way wu rëy woowu. Léegi Njaay loo ko mujj takk nag ba président sax àndaloon ak moom siin. Wax dëgg Yàlla, Njaay loo takk na ko baax, takk na ko am fulla, ba am fayda ci boppam. Sëy bi Yàlla na barkeel. Waaw, Mayakama Njaay loo ko mujj takk, Njaay loo ko mujj takk. Waaw, liñ lay xibaaral ci làmb ji rek du bëri. Xanaa ñu ñëw ci problème bu couche yi rek, parce que daa bàyyi moo jox ay couche mama, mama jaayul couche yi, mu récupéré waat ko, dina ko yoroon problème bu couche. Léegi ci diggante bi nag, Cheikh Ibra ëmbal na fi mama vulgaire ba barki démb la doon génte, jël doom ji tuddee ko yaayam. Léegi nag li xew ci diggante bi mooy ëmb na, ñu laaj ko couche yi mu bañ. Ba nii nii ngénte nan mama, ba mama doom ji léegi mu fer nii nii may waxee ak yow nii, léegi mu commencé dox wala di commencé wax, couche yi ñëwagul. Moom daal ba tey dafa tëdd ci couche yi ne du ko joxe. Moom daa bàyyi. Waaw, couche yaa ngi nii ba tey, doom jaa ngay day ma ngay saw, waaye ba tey ay couche boppam lay dayee di ci sawe. Mais couche yi nga xam ne moom la dabaay waroon a indil mama ba tey ñëwul. Ba nii nii am na fi doom, ba doom ji léegi mu fer, gisagul couche de. Problème bu couche yooyu fi xew ci diggante bi, couche ñëwagul. Waaw, Béti tas na, Béti bàyyi na Baye Ndiaye. Ah, Béti kat danañ ko bàyyi, parce que Béti nag fàllu ma nettali la di mu doon séyee baaxul, parce que jëkkër ji da koo fiire. Béti bu dee joxe xaalis nii lay dem, bu jëkkër ji di joxe mu téye loxoom, loolu kenn mënu ko sëyee. Moo tax Baye Ndiaye fase ko, tas na de. Ma ne ko tas na de, Baye Ndiaye keneen lay laal jamono ji. Béti xam nga ko, moo nekk ci séeréer yi rek, bàyyi nañ ko. Waaw, prothèse ubbi bi ci laay ñëw. Tànk bi dafa nëboon, waaye nag prothèse bi nag coow li mu jur dafa bëri de, parce que xam nga ñoom dañ doon yelwaan toog ci TikTok bi, mais prothèse bee jur coow yu bëri. Ñu doon koo affecté ba mu dem Europe dem fajoo ji fa. Loolu lépp nag mu jur sotti seen problème mu tànk ubbi beeg boos soo te dan fàllu coow loolu Sénégal da ci doon màbb. Mais nag mujjee na am prothèse, fajoo jiwul Europe, Sénégal lan toog, mais mujj na am prothèse, mujj na am prothèse, mujj na am prothèse. Non, non, mujj na am prothèse. Waaw, donte amul prothèse bu baax bi tax ñu naan prothèse, mais mën na cee cox coxal ba mi ngi dox dox yëpp. Sinon baax na daal, tànk bi defaru na léegi, mujj na am prothèse. Mais yii Laa ilaha illallah. Nabou Leye da leen fi ji jëw Fallou ni moo rey kii nu mu tuddati waaye Aziz Dabala. Xam naa xamoo ko, fecckat bi te mu mënoon a fecc ba dee dee na. Këram doon ko fekk daal, jël ay paaka jam ko ko, rendi ko ba fa. Aziz Dabala daal boo ko gisee comme xarum tabaski noonu loon ko jëlee jeer lëmas ko ci suulee ko noonu ca bàmmeel ba. Léegi nag dañ ne woon nag ñi rey rey gi Nabou Leye de génn ci. Nabou Leye nag sa mbokkum prisonnier la, ba mu génnee moom it yàggul. Ah, ba tey nii daal xamuñu ko rey Aziz Dabala, mais Aziz Dabala génn àdduna pour nga xam ko. Bu ne laa Aziz rek dee na, fecckat la woon. Këram lañ ko fekk rey ko rey gu ñaaw, génn àdduna. Lay lay dee na, lay lay dee na. Waaw, ñaaxarañ loo nag papa moo génn àdduna ci dëj bi. Waaw, moom nag gis ngeen li mu wax, nee na dëj bi da ci doon business. Nee na ñi ko war a jaale dans 100 000, ñi nekk 100 000, 150 000 juróom ñi ñëw audio leen yónnee 200 000 à 300 000, maire bi leen di booleeg mag yeeg rakk yi. 500 000 nag mooy néegam climatiseur. Papa ji génn àdduna, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Ñaa nag mi ngi focus ci leneen, mi ngi ci ay affaire boppam. Waaw, papa ji génn àdduna. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, Mia Guissé xuloon na fekk bee passé ak No Face bañ ko doon rek ndax No Face moom problème. Nee na mënut a gis doom ji, nee na doom ji mënu koo gis, mënu koo teg bët. Waaw, donne-moi ma fille, vidéo bi je l'ai fait uniquement pour ma fille. Waaw, yow laay defal vidéo bi, yow mi nu tuddee sama yaay di wax mel ne koy wax ak ay dof. Problème mu doom ji daal toj na àdduna, mais mujj naa fay nag. Doom ji foog naa mujj na ko libéré ba mu gisanteeg papa ji. Daal mi ngi noonu rek, coow yi dafa bëri, kenn mënu laa wax lépp. Fallou, coow yee bëri. Amina Poté ak Malick Naar, ay loola coow Fallou boo ko fekk woon sax da ngay mujj prison bi, da nga naan delloo leen ba prison ndax nga am jàmm. Cay Amina Poté ak Malick Naar, lu ne xew na fi, lu ne lu ne lu ne. Amina Poté ak Malick Naar, Malick Naar dafa ñëw lëkkaloog Kali, Kali di ko jàppale. Mujj yàgg joxatul Kali ripaas, muy saaga ndeyam. Mu ñëw ci man wax ak man ñaari yoon ñett. Bu ma yeggee gis tamit muy wax ak Kaliphone, ma saaga ndeyam, coow li dëkk kur. Waaw, Kali woo ay doomam, woo ay jarbaatam, jaxase koog moom, jaxase ak Malick Naar ak doom yi. Yaay ji dugg ci naan Malick nangam. Ay waay jooja coow Malick Naar ak Amina Poté. Sa tatatat mujj na am doom, mujj na am doom, mujj na am doom, mujj na am doom. Waaye liy problème bi mooy ñoom ñaar dañoo xulloo nag. Amina Poté nag dem Paris, te xam nga boo demee visa Amérique daawoo génn, toogoon Amérique, boo ñëwee Paris doo mën a dellu. Ba tey nii nii Malick bu ko soxlaa Paris la koy fekk, wala ñu fekkante Sénégal ñoom ñoo mais Amina ba tey nii may wax ak yow mënatu la teg tànkam Amérique. Sa tatatat lépp daal ay gàllankoor na, mais Yàlla bu Yàlla mën a dem Amérique ba dem gisante ak jëkkëram, ba dem ci këram gu yàgg jooju. Wax dëgg Yàlla, Amina Poté ak Malick Naar, coow li dafa rëyoon. Fallou, li xew ci diggante bi kenn mënul ko nettali. Baltasar katt kat bu mag bi tamit ba ca Burkina bi, xaw ma Nigéria, katt nañu bëri ñoo xamante ni daal kenn xamul lu mu toll. Ku nekk da lay juutal di la vidéo ay agent. Waaye man daal Fallou, li xew ci réew mi kenn mënul ko wax. Baltasar toj na réew mi, borom koy bu baax bi moom katt rek ay liggéeyam. Coow lu rëy li daal boo ko bindee di ko gis. Sa tat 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 Fallou, li xew ci réew mi mooy problème bi. Li xew ci réew li dafa am. Clara tas na ak Doro Gueye, tas na. Doro bàyyi na ko, nee na moom mi ngi ciy focus ci Racky Aïdara. Racky tamit jël na digg ginnaaw li tatouage ci Doro Gueye, lu kenn mës a gis ci àdduna bi. Ay waaye Racky Aïdara mii bis bu ko Doro fasee dina dee. Tatouage li koy dindi dina xool sa deru po bi ba mu mel ne malaaka mee la yónni. Laa ilaha illallah. Fii da la jël def ci Doro Gueye. Clara moom tas na, mi ngi jëmbatu rek ci internet bi. Daa lii fi jot a xew. Sa tat tat Fallou, li xew ci réew mi dafa doy waar. Cheikh Ahmed Cissé tamit génn na fi koy yi. Ahmed Cissé mi nga gis te mu nekkoon Sénégal di waarante, tànku liiram bi daal la jël génnee ko. Waaye Cheikh Ahmed ba nu mesuré koy yi ak koy yu chinois yi benn la. Man damaa rus sax, am naqum kese koy sax doo ko gis ndax koy yu tuuti. Te nee na moom mooy guddal koy yi, lii réyal koy yi moo koy jaay. Sa Fallou, li xew ci réew mi kenn mënu la ko nettali. Damaa mujj sonn man ndax damay waaj a génn. Li xew ci réew mi bari, kenn mënu la ko wax lépp. Sa tat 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 ay waay, Fay naara de dafa mujj muuru. Fay naara daal daf ne woon dafa dugg ci affaire voile, maanaam ba ko jëkkër ji takkee daf ne moom du solati lu bon, nekkatul ci lu bon, day muuru. Waaye ba mu ca nekkee amatul entrepreneuriat, dem dimul dem dikkul, kenn woowatu ko, kenn boolatu ko ci dara, publicité ñëwul, xaalis tëju na, imaasam lim daan am mënu koo am. Mu jël fulaar ga toj cottu ndeyam nele, bàyyi na muuraay gi, léegi dollu na ca dangal geeg mees yaak lam daan sol pour ay affaire am mën a dox. Business bi daa tëju woon jamono ji muuroo woon yëpp, mais doxaan na ndey musóor gi ba tegee ko à côté. Maanaam daal ci gàttal Fallou, fay naa nag mureeku na, delluwaat na ca cosaan. Li xew ci réew mi dafa bëri, kenn mënu laa wax lépp.
Kenn mënu laa wax li fi xew lépp. Sa ay waay, Miss Ndiaye ak Aïssa tamit, ma ne ko Miss ak Aïssa Rasoul di tendance na tendance yu métti, wax dëgg Yàlla. Gars yi naan Miss moom la Aziz bëgg, kii naan waaye Aziz nag moo jaxase këram. Fàllu kenn jaxasewul këram. Bu demee ci Miss lii la koy wax, bu demee ci Aïssa lii. Zador daal, papa naa Zador daal mi ngi noonu rek, kenn xamul. Mais daal kaay yi mënu ma laa résumé lépp, dama sonn. Saa yi bopp buy metti laa am. Wuy ma, Adji Sarr mi ne woon, mi ne woon Ousmane Sonko da koo katt, ba tey coow laa ngi nii, kenn ak léegi ko daw na ma nga Suisse. Suisse la féete léegi. État bi ko war a indi pour ñu régler affaire katt gi ba tey waxul ñu ci jëm. Moom daal ci seen genre gi la tal. Yéen ñi nga xam ne defu leen lu aay, ñi def lu aay daw génn réew mi, kenn tëju leen. Mbirum katt bi ba tey noonu moo taaloon Sénégal te régléegul. Ñu ngi ñaan Yàlla problème mu katt gi lijjanti ko. Man daal damaa sonn Fàllu, lépp mënu ma la koo nettali nag ndax damaa war a génn. Damaa war a génn de, damay dem nii, damaa war a génn de, mënuma laa wax lépp. Waaw, Fanta moom def na fi sortie ak Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye dafa def sortie invité ay nitam, coow coow jib. Waaw, Aji Maas nee na daal moo doon xas Fanta moom, nee na daal piscine bi ban ko jëlee bleu bu rafet la yoroon, mais Fanta moom ba mu defee ak concentré ma ponkalaayam ba mu dee dër ci biir piscine bi, nee na dafa changé couleur doon bu la bax. Aji Maas ko waxal Fanta moom fii. Fanta nag mer ci loolu, dem jël piscine boppam, dem duggal fa nag ay nitam nag, ñoom Ndiaye Messi rek ñetti nit la fa dugal daal, ñoom ñëpp ñuy kii. Ñu ne Fanta daal piscine party la woote, waaye piscine party boobu dem mi ngi mel ne ca kenn mënu la ko nettali. Man daal coow li am fi yëpp kenn mënu la ko wax ci àdduna. Man damaa sonn man Fallou, lépp mënu ma la ko nettali ne damay dem ba suba au suivant. Fallou au suivant. Aïssa Koné de dafa demoon opéré ji yaram bi sans taat yeeg ween yi dindi ko yooyu, mais ba mu demee ba tey ñëwul. Gaa yi ngi coow, ñi naan daa dee, ñi naan feebar na, ñi naan Aïssa Koné nañ ko lijjanti, ba tey ay mbokkam noonu. Aïssa daal nga ca dëkku naaree rek, opéré moo ko fa yóbboon opération, mais ba tey problème mu ñëw la am. Waaw, ku dem opéré ji, man mën naa ne xanaa bu defee 2 fan war ngaa mën a ñibbi wala un mois, mais ba mu demee léegi daal opéré ji ba tey Aïssa Koné ay mbokkam mënuñu ko teg bët. Coow li daal kenn mënu laa nettali lépp. Man daal damaa sonn Fallou, nii may waxee yow nii daal faaw ma dem. Jajaa nag mer na fi, génn na fi mer lool. Waaw, wax ak jëkkër ji ak mbokku jëkkër ji naan jigéen ñi di sa yërëm leen jigéen ñi, mais dafa mel ni mujj nañoo jëmboo de, ndax gis naa ko mu dugalaat vidéo jëkkër ji fi mu naan ko ay jajaa ñëwal. Xam nga moom dafa ñàkk fay da jëkkër ji, ñoom ñaare yi mënuñoo bàyyi te mënuñoo takkali ko. Kenn mënu laa nettali ñëwal daal. Man daal fi mu toll nii damaa sonn, sonn naa ci kaa yi léegi daal fi mu toll nii. Oh Fallou, House of Challenge nag mënu ma la ko nettali, ndax loolu moom bu fa dafa jël xaalis bu bari sàcc ko, Sénégalais yi di jooy, Mame Boussa fii, Mame Boussa fee. Man daal coow li daal ma ne naa bàyyi noonu, naa arrêté House of Challenge suba. Wuy ma Fallou, à demain. Li la raw yëpp mënu ma la koo wax. Omaro, wuy ma, ciao, ba suba jàmm, damaa sonn. Wuy ma, ciao, ba suba jàmm, damaa sonn. Maas moom liir bu manqué moo ci gaaw, liir boo xam ne cër yi dañoo cëkk, bakkan bi dafa weng, liir boo xam ne bu juddoo day judd rek commencé di xulloo. Aji Maas a ci gaaw. Bàyyil Aji Maas bala ngaa jur loo xamante si nii baaxul. Ba nga ëmbee ba tey dépression nga àndal. Yow sa ëmb bi baaxul ci yow de. Yow boo yëgoon def planning bañ a ëmb, parce que ba nga biiree ba tey waxu dof ngay wax, coow, histoire, ku la nga xulloog moom. Xanaa sa ëmb bi baaxul. Bàyyil tooñ, tooñ du gàllaaj. Yow yaa tooñ Aji Maas. Aji Maas yaa ko tooñ. Aji Maas démb ba tey mi ngi ñëw ci man di ma kalaameeg yow. Ma seetaan vidéo yi parce que coow lay bañ. Xam nga Aji Maas tey ji mën naa ko gis muy xulloo rek, ma ne ñëw di ko xas naan ko Aji Maas bàyyil xulloo yi commencé ti nga. Mais daf maa teel a avertir. Ma xool vidéo yi mu yónnee ma yépp, ma gis ko, xoolal ko sama bopp, xam ne yaa tooñ. Nit du tooñ, doomu aadama du tooñ. Yaa tooñ Aji Maas. Léegi nag boo bàyyiwul coow yii, ëmb nga def. Li nga wasin, li nga ëmb sax a tax ma xaw laa yërëm, parce que jigéen ju wérul yenn kàddu yi boo ko waxee mu jële ca dépression, doom ji manqué benn loxo wala bakkan bi weng wala gémmiñ gi féete ci tun gi te muy ab liir, dina ne aadama wax yu diis yi mu wax koddu série Sénégal moo tax fi mu toll nii doom ji munta wasin ba tey. Moo tax ma teey. Dama lay avertir rek, tooñ baaxul, doomu aadama du tooñ. Yow yaa tooñ Aji Maas. Fii amul loo fi wax naan ay waaw nit ki boo waxee ñu naan la yaa def nangam, déedéet. Yow yaa tooñ Aji Maas. Képp kuy sénégalais di seetaan xam na ne yow yaa tooñ Aji Maas. Aji Maas nag maa ko wax mu arrêté live yi, man sama jëmmi bopp maa ne ko bul live, bul dugg ci benn détail, problème bi dinaa ko régler.
Ndax man injustice laa fi nekkal, kuy tooñ soxlawuma, kuy tooñ duma ànd ak yow. Maa wax Adji Mass daggal live bi te nga toog sa côté di seetaan. Man duma ànd ak kuy tooñ. Man maa ko wax Adji Mass arrêté live bi, maa ko ko wax. Yaa tooñ Adji Mass. Man nag li ma jaaxal ba jaaxal ma du yow de, mais sa jëkkër ji nga xam ne yaram bi daa saful suukar. Anamu sax kii moom wérul. Yow moom xaw ma ana sa néegu ndey, bu waxee nga ne sàjj ak sa kanam gi di mel ne si la bu maçon. Yow moom doomu xaram dëgg nga. Sa jëkkër ji moom yaram bi neexul. Gis ngeen góor, góor bu la jigéen yoree dalay yeb. Kii kon da ko yor, moo koy jox lekk, moo koy jox naan, bu soxlaa caleçon moo koy jox, tiset moo ko koy jox, tubéy moo ko koy jox, moo ko yor ca kër ga rek def ko immeuble. Maanaam yow comme statue yu ñu teg Paris rek di la seetaan, yow comme statue, jëmmi statue nga yore. Yaa ngi gis modèle yi li leen di solal ñu taxaw nii ci Zara yi ak AKM yi ñu leen di photo naan xoolal lii ci statue bi sol, yow lii rafet na de, ay waay lii te ma ko jëndal sama jëkkër. Yow statue yooyu nga moom la la teg ci kër gi, wéroo, am dof nga. Kii xel mi neexul de, xaw ma ana say mbokk, mais war na yow wéroo. Yow sa jabar ji ëmb di ba diis di tararari ci internet bi rek nga toog lu mu wax nga ne ngënc mel na am dof. Gis naa la mu lay wàññi ci live, nga naan ko andi sama téléphone bi, sama téléphone bu ko di wuyoo, mu naan ko régleel, téléphone bi maa koy wuyu fi kenn mu ne tëj. Kii moom wérul, yaram bi neexul. Mais yow dama laa analyser xam ne da ngaa feebar, da ngaa manqué ay vitamine A ak B. Faaw nga gisee ak say mbokk, toog sa néegu ndey. Ana sa néegu ndey? Ana sa néegu ndey jëkkëru kodd ji? Yow wéroo, da ngaa feebar de, wéroo quoi, yow sa xel neexul quoi. Il faut nga dem say mbokk ñu faj la. Yow mën nga nekk sa jabar nga doon kilifaam, matoo kilifa, ñu lay conditionné nga ñàkk fay damay bëgg a dee mel ne yoroo ay koy. Sa jabar di la conditionné, di la toroxal ci live. Waaye loolu yëpp ñàkk da koy def, ñàkk da koy waral, ñàkk da koy waral, parce que góor moom bu la jigéen yoree yem la. Ah, c'est possible. Góor bu la jigéen yoree da la yeb, te yow kon da la yor. Boo sawee moom la, boo dayee moom la, boo solee caleçon bu baax moom la, yére bu baax yow la, dàll yu baax moom la. Waaw, moo tax boo saññeere leen sa kanam gi di benn am gopp rek mu jóg ci sa yow xas la. Noonu la, noonu la. Amal ful la nga am fayda. Jigéen, góor da ngay am ful la nga am fayda sa bopp. Seetal sa néegu ndey ñu yedd la. Amoo ay conseil de. Seetal sa néegu ndey ñu yedd la ndax yow wéroo. Waaw. Léegi nag sama wax du ci sori ci diggante Adji Mass ak Koddu. Xam ngeen lu tax? Parce que Koddu jigéen ju wérul la. Te man samay wax dafa diis. Am na yenn kàddu yi bu ma ko yëkkatee wax ko ci moom rek, mën na koo defal dépression ci lëf li, jaarale ko ci ëmb bi, laalaale doom ji, yàq liir bi, wala mu doom ji juddoo cër yi day manqué, ñu ne Adama li mu waxoon Koddu. Comme que léegi dafa gaaw te mi ngi en moment difficile muy ëmb, te moom ëmb bee ko sonal. Xaw ma ne ëmb bi dafa ëmb, ku ne ëmb na fi nag nekk ci jàmm, mais Koddu rek moo fi ëmb di tararari ci TikTok bi. Moom daa mel ne ëmb bi dépression la ko jural, dafa mel ne ko dof. Moom rek fi biir, biir bi di xasan muy wax rek, wérul quoi. Léegi nag loolu moo tax ma ne Adji Mass comme que dafa biir te mën nga jël dépression bi, mën na koo jàpp ba jëlaale cëru doom yi te wasinagul, te Adji Mass mii boo ko toppee di nga wasin te sa heure wasin di jot. Moo tax ma ne ko arrêté live bi, dinaa ko gérer, parce que Sénégal gi yëpp, waaw, Sénégal gi yëpp xam na ne moo la tooñ, du dëgg? Sénégal gi yëpp xam na ne moo la tooñ. Moo tax ma ne Adji Mass arrêté live bi. Waaw, Adji Mass démb ci guddi la ma vocal, ma yëg coow li lépp, maa ko ci génnee. Maa ne ko bul live, bàyyi live yi, moo la tooñ moom, ñëpp xam na ne moo la tooñ. Te yow li nga ko jot a jox nii rek baax na. Tey jii lu ma ci dolli rek dugg ci ay détails am, mën na yàq dépression doom ji ba ëmb bi ñu naan dina amam du am. Te nag ku avorté man bëgguma ko, ñu naan ci kàddu yi Aadama la jóge. Kon du war a am doom, doom ji génn doon doomu bët wala jaan wala golo wala mu manqué ñetti cër wala bakkan bi weng, wala tuun gi jëmale fu ni puubee war a jublu ci koy bi. Loolu moom duma dal. Ñu naan Aadama moo fi doon xas. Kon ba fi mu toll nii ëmb bi mujj naa, doom ji mujj naa nuroog, xam nga, loolu laa ciy bañ. Moo tax fi mu toll nii ma wàññi wax ji tuuti tuuti, ñamal ko tuuti noonu. Mais gis nga Koddu, gis nga toon Koddu, boo biiree da ngay xam ne da ngaa ëmb. Bàyyil nit ñi ngay attaqué. Naqari nga deret, ëmb bu naqari deret. Xam naa sa doom ji moom bu juddoo ku mën a saaga lay doon. Naqari nga deret lool ci sa ëmb bi. Ku ne ëmb na fi ci TikTok bi, gis nañ fi ñi biir ñu bari, mais ñu mel na yow mos ñu ko gis. Ëmb boo xam ne chaque jour ak ki ngay attaqué.
Bu teyee nga sippi ko sa jëkkër ji waaye di ji, bu teyee nga ñëw ci Adji Mass, bu teyee nga ñëw ci keneen, sa ëmb bi moom war nañ koo xoolaat. Yow man dama yaakaar ne dem, xam nga lu may ragal kon nga war a am doom, médecin bi lay faj war a génnee doom ji, nga judd rek mbéj ko, ñafal sa ndey rek tëggu ko mbéj, te moom moo la war a soigner. Wéroo de sa ëmb bi moom malheureusement, yàlla nu Yàlla musal ci ëmb yu mel ne ëmb Codé yi, tooñ rek ak wax ju ñaaw rek, xulloo rek ci TikTok bi. Ah, li ngay ëmbee baaxul. Waaw, léegi nag kii di Adji Mass moom, waaw, yow yaa ko tooñ. Waaw, bu fi génne di victimiser wu nag, bu fi génne di victimiser wu, waaw, naan waaw aji, déedéet, yaa tooñ Adji Mass. Man ci dëgg laay dox. Bu doon Adji Mass moom moo la tooñ, damay ñëw fii wax, mais yow yaa tooñ Adji Mass. Te Adji Mass nag buggul ay coow yu bëri. Waaw, buggul ay coow, buggul ay détails. Moo tax ma woo ko ne ko pareel ci live yi bu ci wax. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi nag loolu laa la doon jabar rek pour tey, pour live bi ba ñu am naa gars yi moom dagg nañ ko ba dugal ko fépp. Waaw, dama la doon ñamal nii rek, ndax man ni ma war a dalee sa kaw dëggantaan daleewuma sa kaw, parce que ëmb bee tax, comme que jigéen ju wérul nga te gars yi nee na naa ko jéggal parce que dafa ëmb, moo tax ma bañ ëmb bi avorté wala liir bi manqué ay cër, ma daal di dagg fi waxtaan wi. Tey samay wax dafa gàtt te bëriwul. Ñam naa tuuti si sa jëkkër ju waaye di ji nga xam ne nii bopp bi amul cerveau, moom dafa feebarum, da nga koy xool xam ne wérul. Bu dee yegg ci nii rek mel ne dànq, garabu dànq, nga xam ne wérul. Moom daa wérul, moom na dem seeti néegu ndayam. Moo tax ma gàttal wax ji. Waaw, damaa gàttal wax ji fi mu toll nii, damaa gàttal wax ji. Waaw. Bravo, amore. Buttalo via lì.
Non è una mano.
Aspetta. Du dëgg. Waaw. Amore nag man sama loxo yi bu ma dee wax moom laay yëkkati. Sama loxo yi nga bëgg a dagg du may waxee. No, quando parlo io uso le mani così. Lo fai dopo o no?
No.
Non, su ma dee wax sama loxo yi laay dafa bëgg a daggal sama weyi loxo bi, mais sama loxo yi xam nga bu ma dee wax ak yéen nii laay def pour ngeen xam li may wax. Boo ko dee dagg du may def, damay mel ni kon man ak jëkkëru Codé Dieng yem di. Dama naan yëkki nii rek. Kon da jëkkëru Codé Dieng may tane sax. Xaaral ma ba pare nga daggal ma ko. Xaaral tuuti, aspetta un attimo. Léegi. Waaw, musuwaar wax nga dëgg de. Amore, musuwaar. Xoolal ma musuwaar waaye gaa yi ngi koy clamé, ñu ngi koy laaj. Si, vai sopra. Prendi quelli. Xoolal ma musuwaar, gaa yi ngi koy laaj. Waaw, léegi Codou, foofu laay yem ci moom pour tey ak jëkkër ji. Waaw. Léegi nag